Xarit ñi seetaan xibaaru diggu bëccëg gi, li ci gën a fës daanaka benn ponk la. Tey ji 8 fan ci weeru mars di bés bi ñu jagleel jigéen ñi ci àdduna wërngalu këpp. Soxna yi seeni nekkin ci kaso bi yitteel lool ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllu ak ak yelleefu doomi aadama ñu nekk ci Nations Unies. Rédaction itam def na gëstu bu am solo ci nekkinu jigéen yi ci biir kër yi ak itam ci seen bërëbu liggéeykaay. Mbokk yi, xarit ñi seetaan, buñ ci toftalee tàggat yaram, li ci yéenekaay yi mooy ndar képp xibaaru digg bëccëg yi. Laata loolu ñu faram fàcceel leen li fi gën a fës. Mbokk yi, xarit ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Niñ ko waxee ci boppu xibaar yi, tey ji 8 fan ci weeru mars di bés bu ñu jagleel jigéen ci àdduna wërngal képp. Tey ji nekkinu jigéen yi ci biir kaso yi ub lool bopp ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu ak ak yelleefu doomi aadama nekk ci Nations Unies. Li ñu bëgg nag moo di fexe ba amal ab waxtaan yoo xamante ni dinañ xool naka la ñuy doxalee ngir rek seen nekkin ci kaso yi gën a yemb, mu jëm ci wàllu dund gi, waaye itam ci wàllu yi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo, mu jëm ci wàllu wérgu yaram. Ñu nar ci amal nag ay études yoo xamante ne dinañ ko def ngir nekkinu jigéen yi ci biir kaso yi gën a rafet. Du ñàkk fii ak xibaar yi di jeex ñu ànd sekk Cheikh Abdou Khadre Mbacké Seck. Ci bés bu ñu jagleel jigéen yi ba tey, ñu ànd si ak ñetti soxna yoo xamante ni kenn ki jaaykatu légume la, keneen ki di yëngu ci wàllu teinture, keneen ki itam di coiffeuse. Ñoom ñëpp nag tey jii di bés bu ñu jagleel jigéen ñi taxul benn yoon ñu bàyyi liñ doon def. Ñoom sax daanaka ñu bari ci ñoom yëguñu ko, ba tax na daal ñu ngi def liggéey bi ñu doon def bés bu Yàlla sàkk. Ñu àndu sekk Maymuna Njaay ci caméra bi, Alioune Diagne.
Atum 2005 ba léegi Oumou Ba di yëngu ci cuub, di ci yorit njabootam.
Moom laa suturoo, wax dëgg Yàlla, moom moo ma sutura. Dama nekk ci luwaas, weer bi dee moom laay fay luwaas, moom laay dundee sama njaboot ak lu ñuy jàngee ak lu ñuy lekkee. Su ma dund yëpp daal gannaaw Yàlla ci moom la. Su ma xëyee damay jënd sama produit, indi sama bagage, ñëw cuub fi. Produit bii moom ku nekk xam ne am na jafe-jafe. Gisoo sama garab mu ngi, sama lekkee léegi damay naan nag baaxul ci xol.
Ni Oumou, soxna si day boole liggéeyu këram ak jaay taabal.
7 heures laa yeewu, defar xale yi ñu dem école, ma dem continuer dem marché, ñëw lal marché Castor, dem ndugg sama ndugg, ñëw lal, parfois togg añ, toggum añ bi ak lépp ci biir jaay di toggaale añ.
Léttkat bi kenn demul mu des, li muy def jàng ko fenn.
Musuma jàng coiffure comme gars yi li ñuy def, dem fay école de coiffure jàng, mooy loolu musuma ko def nag, wax dëgg Yàlla. Man maa ngi liggéey nice, maa ngi am sama cliente.
Muy 8 mars wala sax yeneen bis, soxna yi nee nañu lenn rekk lañuy ñaan mooy yokkute ci li ñuy def.
Maymuna Njaay, jërëjëf. Ci bés bi ñu jagleel jigéen yi ba tey, bu ñii di jaay, ñii di létt, ñeneen ñi itam di fóot wala bokk nekk ci kër yi di def liggéey, maanaam ñi ñuy duppee mbindaan. Ñoom nag ñi ci gën a bari seen loxo jotul seen ginnaaw, ba tax na ñuy sàkku ci nguur gi mu gestu leen léeg-léeg. Ñu ànd sekk Cheikh Abdou Khadre Mbacké Seck ak Alioune Diagne ci caméra bi.
Ay fóotkat lañu wala ñuy bindu, ñoom ñëpp xëy la ñuy wut. Fu bari ci Ndakaar danga leen fay gis, seen nekkin metti, suñu amee sax liggéey ba tey du yomb.
Lii baaxul, toog ci mbedd bi nii baaxul. Poussière bi, booy lekk lekkee ci mbedd, looy def def ci mbedd. Léeg-léeg nga dem nit ki fay la fay bu bon, munoo ci fay luyaas, munoo ci lekk, munoo faj sa bopp. Loolu metti na, parce que boo nekkee mag nga dem liggéey ci kër ñu sa liggéey baaxul, loolu xam nga ci jafe-jafe la bokk. Loolu yëpp ñu ngi koy dund.
Mooy tamit da ngay waaru, mun nañ laa waxaale liñ lay wax si waxaale bi, soo yeggee du demee noonu. Des fois doo fa sangoo, doo fa lekk, doo fa naan, te lu lay fay du méngoo ak loo xam ne mooy liggéey bi.
Soxna Sile am na lu ëpp 20 at, 2 weer ak nii muy wut liggéey, ay bësam doon du tar.
Gis nga carton yaa ngi nii, fii la ñuy toog yendu ba ngoon jot. Gis nga baas amu fi, dara amu fi. Des fois nga am xaalis, des fois doo ko am, te forcé noo def nga toog pour ut foo xam ne daal di nga mën a daan sa doole.
Am liggéey bu baax doon seen bëgg-bëgg, loolu waral ñuy sàkku ñu xoolaat seen nekkin.
Liggéey rek, usine yaa ngi fi, lu nee ngi fi na tamit. Liggéeyu kër tamit da ngay weesu foo xam ne liñ lay fay du la mënal dara, du la fajal dara.
Ay 40 000, 30 000, liggéeyu kër si kaw ci suuf doy na waar.
Pagay ñun nag sonn nañ, ñu ngi ñaan nag président Macky Sall bu ñu munee jàppale patron yi di fay normal, ñun tamit ñuy liggéey. Ku yor daal wàllu jànq yi daal nga jàppale ñu, nga dimbale ñu.
8 mars nekk bés bi ñu jagleel soxna yi ci àdduna bi yépp, waaye ñu bari ci jigéen ñi dañ ko sax farataalul.
Cheikh Abdou Khadre Mbacké Seck, journée internationale de la femme la ñu wax, ba tax na taskatu xibaar yu jigéen yi itam desuñu ginnaaw, ñu ngi def liggéey bu am solo ci biir rédaction yi. Góor ñi yóbbewuñ leen dara. Ñu ànd seeg reportage bi Aminata Mbare Sow.
Soxna yi di ay journaliste, bés bu nekk ñu ngi ci terrain bi ngir ut ay information, su dee sax yenn ci ay saa ñu jànkonteel ak ci jafe-jafe.
Man mënuma wax ne jigéen la damay def reportage bi, góor la damay def reportage bi. Dama gëm ne suñu xam-xam ak tamit suñu kàttan moo ñuy may ñu def yenn reportage yi.
Jigéen boo demee ba ni da nga jël benn métier def ko mu nekk sa métier, je crois que da nga si war a dem ba jeex.
Xam nañu sax xam yi bëri na ci yoon wi, waaye teewul soxna yi bëgg-bëgg gi ñu am ci métier bi moo tax ñu ciy dem ba jeex.
Ci 2012 bi ñuy wax waxu candidature maître Abdoulaye Wade, sàcc nañ sama portefeuille ak sama portable place de l'Obélisque. Place de l'Indépendance aussi doon nañ ma fa lacrymogène, mais loolu yëpp c'est les risques du métier.
Dem naa couvrir yoo xam ne tey jii peut-être buñ ko santoon góor sax mën na am mu xaw a xool ndax da koy defam déet, mais man li ma gëm moom mooy ne sama liggéey dama tànn métier journaliste, donc lépp loo xam ne daf ko laajte rek dama ko war a jox.
Ma spécialisé wu mën nañ jàpp ni sport la, te ku ne sport xam ni par exemple si góor ñi nañ fay gis. C'est certes c'est difficile, mais je pense que ni boo ko jëlee def ko amour, def ko passion, amul dara loo xamante ni si war nga ko see gis lu lay jaaxal.
Ñu bëri gis ni fi mu toll nii ci métier journalisme jarul ñuy féewatle góor ñi ak jigéen ñi, ñoo war a def reportage bi wala ñoo war a def reportage beneen.
Journaliste journaliste la. Su may def sama répartition de tâche, li may gën a xool sax mooy spécialisation, waaye du kii jigéen la wala kii góor la.
Ñu bëri ci soxna yi di journaliste gis ni bu ñu nekkee ci bërëbu liggéeykaay yi amul ki góor la, amul ki jigéen la. Li ñu bëgg ñoom ñëpp rek mooy dem uti information ba pare joxe ko ci ni mu waree.
Niñ ko waxee woon ci boppu xibaar yi, nekkinu jigéen ñi ci kaso yi upp bopp ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu ak ak yelleefu doomi aadama nekk ci Nations Unies. Jigéen ñi ñi ñuy dundee ci kaso yi, mu ci seen lekk, mu ci li ñuy jëfandikoo, mu jëm ci wàllu seen wérgu yaram, ñu gis ne loole yépp dañ ko war a xoolaat. Ñu ànd ceek Cheikh Abdou Khadre Mbacké Seck, Alioune Diagne.
Jafe-jafe yu bari ci kaso yi, li ci ëpp li ko indi mooy nekkin bu tar. Soxna yi ñoom sonn nañ ci loolu.
Jigéen boo xam ne bi dafa ëmb wala dafay nàmpal, dafa am charte bu ñu signé, charte boo xam ne dañ ko jagleel xale yi ne jigéen yooyu waruñu leen tëj kaso. Lu ñu seet su dee dañ war a teg ay daan, nañ def leneen, waaye bu leen tëj kaso. Ñu ne itam jigéen dafa am yoo xam ne daf ko soxla ci wàllu santé ak wér-gu-yaram, loo xam ne dañ ko war a seet ci ñi nga xam ne dañ leen dugal kaso. Ñu gis ne itam war nañu gëstu li nga xam ne mooy tax jigéen ñi di tëj, ñu ne ñu tëj kaso. Li ci gën a bari ci ñun li ñu gëstu ñun mooy ne ñàkk sàmmonteex seen ak ak yelleef la. Benn li indi jigéen ñi kaso, li état jalgati yoon moo fi yóbbu jigéen ñi kaso. Du jigéen ñi jalgati yoon de, état moo jalgati, waaye jaay doolu jigéen ñi indi leen kaso. Kon loolu itam ci suñu gëstu la bokk.
Secrétariat des Nations Unies aux droits de l'homme bi nekk Afrique de l'Ouest, nekk ñu jigéen ñi ci kaso yi yitteel na ko. Xamle na ne ñu ngi def ab enquête ngir xam nan lañ fa nekkee.
On est en train de vérifier si effectivement le Sénégal respecte les
Fi ñu toll nii ñoo ngi seet ndax Sénégal respecté na am déet àq ak yelleef jigéen yi nekk ci kaso yi. Bii moo njëkk nag, ñun ñëpp ñoo ngi liggéey. Li ñu tax a jug mooy joxe ay tontu ak ay digle nguur gi ngir mu mën a ñoŋal nekkinu soxna yi caabi féete ginnaaw.
Des femmes dans les prisons sénégalaises.
Bari waaye nit yi doon problème bi gën a mag ci prison yi, looloo waral ñii di femme juriste yi di xaar ay coppite yu am solo.
Ca Kolda moom, soxna yi li ñu bëgg moo di ñu jàppale leen ak ay jumtuwaayu mbay yu baax yu sophistiqué yoo xamante ne dinañ mën a amal seeni liggéey ni mu waree. Soxna yooye ñu ngi ko xamle ci kanamu Aminata Anta Sarr di jëwriñ bi ñu dénk wàllu jigéen. Ñu dem ba Fulaadu fekk fa Abdoulaye Diallo.
Nekk en tournée ci bët saalum réew mi, jëwriñ bi ñu denk wàllu jigéen ñi, njaboot gi ak tout tànk yi mooy woo ay moromam jigéen yu Kolda ngir ñu aajowoo bu baax a baax lii di mbéy mi.
Pour ñu mën développer suñu réew, il faut ñun ñëpp ñu àndandoo nekk benn, di jàppalante, di dimbalante. Loolu ñu koy mën a defee mooy Projet yu mag yi ñu mën a teg pour mën a indi mbayum ceeb bi, du par benn nit, par ñaari nit ñoo koy mën. Da ngeen di dajaloo village yi nga xamante ne mën nañu def bayum ceeb, ñu dajaloo jigéen ñi ci ànd, ñu def projet yi, ñëw déposé ko ci sama ministère.
Loolu di oote bu duggul ci nopp kii tëx.
Nit ñi dañu war a dellu ci àll bi, ku nekk xool la nga xam ne mën nga ko, war ngaa mën a dellu ci àll bi, jàppale ko mu suqaliwaat mbéy bi. Mbéy bi lenn la nekk na loo xam ne que xëy na mooy jëmale réew mi kanam.
Léegi lu ñuy ñaan ministre de la femme à travers di le président de Macky Sall mooy jigéen ñi la plupart mooy boobu ba léegi ay matériel mooy dabaa ku lañ doon utiliser pour def agriculture. Léegi lu ñuy ñaan le président Macky Sall mooy na jàppale jigéen ñi, lu mu leen di jàppale mooy mu jox leen matériel agricole.
Ngir firndeel oote bu mu oo jigéen ñi, docteur Anta Sarr mu ngi yoroon ci biir bagaasam ay jumtukaay ngir mbéy mi ak yi jigéen ñi di dimbali ko ci seeni liggéey. Koppar yi toll ci 75 million la ñu jagleel ay kuréelu jigéenu Fuladu, waaye laata ñu leen di jébbal yile koppar, jëwriñ bi ñu denk wàllu jigéen ñi daa lëkkaloo ak kuréel buy tàggat askan wi ci wàllu xareñ ngir boobu kuréel daal di tàggat jigéen yi war a jot yooyu koppar laata ñuy soobu ci biir liggéey bi. Te ci ndaje ba façon xumbute bu ne mu ngi fa woon.
8 fan ci weeru mars di bés bu ñu jagleel jigéen ci àdduna wërngal képp, ñuy ñaanal jigéen ñi feetu jàmm ak salaam. Ñu wax ci leneen di fitna gi amoon ca Matam. Procureur bu Matam xamle na ni ne yónnee na ay convocation kii di Farba Ngom di député APR ak Mamadou Mory Diaw di meeru gox ba, waaye daal ba léegi gisagul kenn ci ñoom. Mu ngi ko xamle ci ab point de presse boo xamante ne moom procureur jiite woon na ko. Ali Bandel Niang fekke woon na ko.
Bi xeexoo yi amee diggante ay militant Alliance pour la République, procureur bi nekk ci peggalu tribunal régional bu Matam kat àdduna ci yoonam bu njëkk. Cheikhou Diakhoumpa woo taskatu xabaar yi ci biir bureau ngir ab point de presse ngir xamal askan wi ne kilifa politique yi seen loxo laalee ci mbir mi booba léegi dañoo bañ a wuyu convocation enquêteur yu police yi.
Événement yi fi amoon dimanche, yéen ñi dëkk Matam, ñun ñi ñëpp fi nekk gis nañ li fi xew. Pouvoir judiciaire bi nga xam ne moom nga ñuy incarner aujourd'hui, mbir yi bu amee moom nga ñuy yàq deram di wax ne magistrat yi defuñu seen liggéey. Loolu moo tax pour montrer moo ne rek ñun suñu liggéey moo ñu fi tax a toog. Faruñu gauche, nekkuñu droite, duñu ay politiciens. Nous sommes là pour exercer la loi au nom de la nation sénégalaise. Réew mi moo ñu fi tax a toog. Kilifa yooyu fi def yooyu, police convoqué na leen, nañ ñëw wuy si leeral police si ñan ñoo tiré balu fetal yi nga xamee ne nii mënoon na rey ay nit, ndax réew mu tàkk boo gis rek lu mel ni moo ko taal. Ñooñu nga xam ne ñoo fi ñëwoon tiré, nañ wuy ji police ñu wax kan ak kan moom moo tiré ay pistolet. Tey bu fi bakkan tuuru woon dina gën a grave, te lu mel ni bu amoon bakkan tuuru mën nañ ne policiers yi ñoom ñoo leen rey, fekk du ñoom. Moo tax na yoon dina def liggéeyam ni mu waree. Ak Mamadou Mory Diaw, ñoom ñaar ñoom ñoo les personnes cibles, ñoo war a def seen déposition leeral tout yoon ci lan moo xewoon ak lan moo ko sabab. Mamadou Mory Diaw ñëw na wuy si fii si procureur bi mu ko wooyee, waxtaan na, expliqué wu na. Il a désigné le nommé Farba Ngom comme étant l'auteur des faits. Farba Ngom déggu nañ ko téléphone, mais wuy seegul police ba mën a leeral mbir mi.
Ci fàttali nag, yëngu-yëngu yi amoon ci bëccëgub dimanche boobu ba ñenn sax amee ci ay gaañu gaañu, jotoon nañ ci sax dégg ay coup de feu, maanaam ay ngànnaay yu ñuy soxoon, di ay coup de sommation diggante ñaari camp yi nga xamante ni ñu ngi doon wonewu seen bopp ci boy dugg Matam. Doonoon ay yëngu-yëngu yi nga xam ni police mujj na see sotti ndox gannaaw bi ñu amee njàppandalu élément gendarmerie yee jóge ca kambu Càmbe.
Ali Bandel, Farba Ngom mi nga xamante ne moom moo fa génne woon pistolet ba tiré, moom tontu na ne jotagul benn convocation bu jógee ci procureur wala bokk ci police. Ñu wax ci doxu ñaxtu bi nga xamante ne ferrailleurs yi amaloon nañ ko. Ñoom nag li leen metti moo di dakkal gi ñu dakkal yóbbu génnee fer bi fii ci mim réew yóbbu ko ci bitim réew. Lu ñu bëgg nag léegi moo di ñu niilal décret présidentiel boobee nga xamante ne moom moo indi woon mbir moomee. Di sa Pera fekke woon na seen doxu ñaxtu wi.
Seen jafe-jafe mu ngi bàyyeekoo ci tere bi nguur gi tere informel bi mu exporté fer bi. Looloo tax ferrailleur, brocanteur ak recycleur yi ñaxtu ngir ñu teggi décret boobu.
Ndax état Sénégal def na, jël na ay mesures ne fer bi dootul génn Sénégal, te ñun ci fer bi si lañ doon dund et di si fay suñuy jàngu doom et suñuy def suñuy besoin. Fi mu toll nii, comme moom suspendre na export bi, léegi nag créé nañ ñun ñëpp problème. Ñi fi taxaw ñëpp tey dañoo ñàkk seen liggéey depuis 9 mois, liggéeyatuñ.
Xam nga export moo fi nekkoon. Bés bu ne bu leen exporté ti mooy que ne monopole jox na ko chinois bi fi teg benn factory boo xam ne dans atelier de travail bu ndaw la ci fonderie. Waaw, kooku nag 3000 tonnes rek la soxla par weer, te ñun ñu ngi am 21 000 tonnes yuy génn ci Sénégal, te mi ngi doon am export bi di continuer. Ba mu jëlee mesure bi ak tey fi mu toll nii mat 70 000 pères de famille ñi ngi taxawaalu, dundatuñu.
Mel bi mooy ñeenteelu yoon syndicat bi di ko def. Liggéeykat yi fas yéene bloqué liggéey Someta di entreprise bi yor monopole exporté fer ci fii ci Sénégal, kenn taxawul ci seen ay problème.
Ñun lu ñu bëgg mooy comme ay sénégalais lañ, joxoon ñu liggéey war ko moom Macky Sall, joxoon ñu liggéey moom la waroon. Tey joxuñu ko ñu am fu ñu rebattre wu suñu life. Macky Sall tey waroon nañu protéger, mais sans autant mu ñuy humilier et di ñu maltraiter si dëkk bi, ndax bés bu mesure boobu jàllee moom la moo ko signé. Buñ ñun bu ñu liggéeyal Someta dootu fi liggéey. Mu jeex, coow bi doon benn.
21 000 tonnes fer weer bu nekk moom la ferrailleur di produire ak exporter laata décret bi, waaye mer ak njàqare moom la gën a fës ci seen xar kanam tey jii.
Waa M23 rafetlu wuñu fitna bi nga xamante ne moom nañu nemmeeku jamono yi ci langue politique gi. Loolee ñu ngi ko xamle ci ab ndaje bu ñu amaloon ak taskatu xibaar yi. Xamle nañ ne itam ne li ñu bëgg moo di njiitu réew mi jox ndàmpaay ñi nga xamante ne ñoom ñoo loru ci fitna yi fi nemmeeku woon laata woote présidentielle bi fi amoon ci atum 2012. Ñu ànd sekk Chérif Dia ci caméra bi, Thierno Laurent Mendy.
Bu fekkee ni sax ñoom waa M23 boolewul leen ci plan Sénégal émergent, rafetlu nan résultat ya fa Sénégal jëlee, wante rek di sàkku ci askan wi ñu ubbi seeni bët xool bu baax yorinu koppar yooyee.
Taw milliards yi fi am, ñun waruñu toog ruujuñu béyuñu. Suñu bor la, ñun ñoo koy fay, suñuy doom ak suñuy sët ñoo koy fay. Waaye li tax ñu gën a jàq sax mooy xaalis boobu ñu ne dina ñëw, ndax dina ñëw.
Kuréel gi mi ngi ñaawlu fitna gi nemmeeku ci APR ba pare tamit di sàkku rek ñu amal waxtaan ci réforme institutionnelle yi ak code électoral bi.
Ku nekk jox ma, jox ma, jox ma, di xëccoo bay tiire ay balu fetal. Loolu wane na ne dafa mel ni ñooñu liñ leen di xaar xamuñu ko, xamuñu li nga xam ne moom moo war ci réew mi tey.
Ci beneen wàll, M23 di sàkku ci njiitu réew Macky Sall mu daal di indi saafara ci yenn dossier yi mu fi fekkoon.
Ñi gaañu woon ci manifestation yi ba léegi indemnisé guñu leen, bëgg nañ loolu mu sotti ci nu mu gën a gaawee. Boo xoolee King Fahd, Cour des comptes dafa wane ni ñu ko joxee baaxul, jaarul yoon. Boo demee ci Sotrac loolu la, boo demee ci Assane Diouf loolu la, liste indépendante yi également loolu la, IPRES même chose, UGB la fa xew tey jii ñu ngi koy joytu, ñëw nañu fi waxtaan ak ñun. Waa Hann Mariste naka noonu, tourisme naka noonu, waa Jogoon naka noonu, waa Fastef naka noonu donc.
Wàllu APE tamit waxtaanee nañ ko, di sàkku ci askan wi ñuy jëfandikoo li ñu defaree sunum réew, ñoom ñu tuddee ko patriotisme consumériste.
Tàggat yaram, waaye ba tey ci bés bi ñu jagleel jigéen yi la ñuy wax, ndax ñoom it dañuy yëngatu bu baax a baax ci lii di sport. Kii di Ami Collé Mbeng kenn la ci ñoom, moom nag mooy ñaareelu arbitre jigéen bu sénégalaise fii ci Sénégal. Moom nag mu ngi def liggéey bu am solo ci wàllu woowee, am ci itam ay raaya yu bëri. Ñu déglu ko moom Ami Collé Dieye ci micro wu Cheikh Tidiane Dione.
Man nekk première femme sénégalaise ceinture noire, première sénégalaise médaillée d'Afrique, première femme nommée entraîneur de judo. Ba tey Yàlla def ma nekk première femme sénégalaise arbitre mondial de judo. Je suis internationale, ceinture noire quatrième dan. J'ai été 10 fois championne du Sénégal dans ma catégorie et trois fois vice-championne d'Afrique. Am satisfaction, am fierté doon jigéen, doon sénégalaise, fière de l'être. Ma nekk première femme sénégalaise arbitre mondial de judo. Tey Union africaine de judo déplacé wu tey ci 16e édition tournoi international de la ville de Saint-Louis, ñu jox ma fii sama diplôme devant jigéen ñëpp, Sénégal yëpp. Ministre bi jox ma ko. Wax dëgg Yàlla, loolu du ma mën lu dul sant ci Yàlla, gul ci yonent bi te di ci kontaan, di ko déjee nag képp kuy jigéen, maa ngi la koy jox.
Basketball la ñuy wax, Saint-Louis Basket Club ak Université Gaston Berger nekk ñaari club yi gën a mag ci basket fii ci Sénégal, waaye ñu nemmeeku ne ñaari club yooyu amuñu ay jumtuwaay yu war ngir rek ndaw yi di mën a tàggatu ni mu waree. Ñi ko jiitee ñaawlu ko ba noppi di xaar ci njiit yi ñu jël ci ay matuwaay. Ñu ànd sekk Cheikh Tidiane John ci caméra bi, Mohamed Dieng.
SLBC ak UGB gën a ràññeeku ci wàllum basketball fii ci réewum Sénégal, waaye nag li ñuul sa soow ma moom mooy fi ñuy tàggatoo, daanaka yàqu-yàqu yi dañoo bari lool.
Lii li ngeen gis moo fi nekk. Xam nga lii kuñ ko wax sax doo ko gëm. Ci une ville comme Saint-Louis ak tout ce qu'elle représente comme dans le basket, état bu délabré bi, ce n'est même pas sûr. Xoolal, y a rien. Lii pour un rien arbitre yi nañ leen agressé, pour un rien joueur ñu agressé joueur. Lii baaxul parce que deux équipes fañoo di jouer chaque année, ñu ngi dem championnat, ñu ngi dem final, di dem en kii en finale, nga ñëw gis lii.
Infrastructure mooy problème africain yi. Marius Ndiaye, xam nga kan moo ko tabax? Les Chinois, les sont les Asiatiques. Depuis lors que amatul benn infrastructure bi nga xam ne état sénégalais am na dugal nañu ko fii. Idem que le basket, que le stade Joseph Gueye. Un centre de basket bi nga xam ne wóor na ne ku fi ñëw, ku fi jaar dafa lay wóor ne def nga ABC basket. 1967 la panneau ki ko def jëkk defar si Habib Camara bi doon basket ak Mbaye Gueye avenir, ñu ko tudde woon ko Django, moo fu defoon pan.
Benn bëñ bu weex bi ñu ngi ko sampoon ci atum 1954. Jamono jooju sax ab tournoi moo fa amoon, tournoi bi ñuy duppee AOF. Fi ñu toll ci jamono ji nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg lii di basketball, ñoom daal li ñuy sàkku moom mooy daal ñu daal di defar li nga xamante ne moom mooy stadium Joseph Gaye, ngir sax ay compétition internationale ñu mën di ko fa amal.
Ci basketball la ñuy des, wax ci programme cinquième journée nationale 1 féminin ci poule A bi tey jii ca Thiès, bu 4 waxtu ci ngoon tegale 30 simili, Kayor BC dina dajeek Jeanne d'Arc. Bu 5 waxtu tegale 30 simili, UGB dina dajeek Duc. Ci samedi bi ba tey ci stade ci stadium Marius Ndiaye, bu 6 waxtu ci ngoon jotee, USO dina dajeek Saint-Louis Basket Club. Résultat yi nga xamante ne moom la ñu am suba ci poule A bi, jàpp leen ne ASC Ville de Dakar moo dóor Guédiawaye Basket Club 99 41 ci góor ñi ca Thiès. Bu 3 waxtu ci ngoon jotee itam, ASC Thiès dina dajeeg USO. Ba tey ci stadium Marius Ndiaye, Sibac dina dajeeg Rail bu Thiès. Bu 4 waxtu tegale 30 simili, HLM Basket dina dajeeg Duc ca Saint-Louis. Saint-Louis Basket Club Mermoz tey ji bu 4 waxtu jotee ca stadium Joseph Gueye. Ci résultat yi cinquième journée yi, Gorée itam dina dóor na, moom moo dóor ASFA 71 68. Ñu wax ci football ak programme 12e journée bi ci stade Demba Diop bu Ndakaaru. Ci 4 waxtu bu jotee tey, Jaraaf dina jouer. Bu 6 waxtu ci ngoon jotee itam, Duc dina dajeek Jàmbaar. Ci biir banlieue bi, AS Pikine dina dajeek Olympique de Ngor. Ca Mbour, Touré Kunda moom di dalal Suneor. Programme dimanche bi ci stade Demba Diop, bu 4 waxtu jotee, Yego ak stade de Mbour. Bu 6 waxtu ci ngoon jotee, NGB ak US Ouakam ci stade régional de Kolda. Casa Sports moom dina dajeek Linguère. Lii lañ fi yoroon ci ay xibaar ci wàllu tàggat yaram. Léegi nag dañuy dem ci li ci yéenekaay yi ak Ibrahima Kamara.
Dal leen ak jàmm ci li ci yéenekaay yi. 8 mars di bés bu ñuy jël jagleel ko jigéeni àddina bi. L'Observateur xëy tey ak Adja Ndeye Soxna Mboup, waajur ci Youssou Ndour, fa doomam bi jaar ba ak si fii. Adja Ndeye Soxna Mboup di nettali na mu mel ak doomam ji ak teranga yo mu ko defaral, ni Youssou Ndour mel ak rakkam yi, rawatina kii di Aby Ndour. Adja Ndeye Soxna Mboup di nettali bés bi mu ko woowee téléphone di jooy. Sud Quotidien dikk si jaar-jaaru jigéen ñi Sénégal, yemale gi di parité, cëru jigéen ñi si njaboot gi ak seen wàll si askan wi, si wàllu koom-koom ak li ni mel. L'Observateur xëy tey dem ba Ndar, moolu gétt Ndar ya wàcc sa mbeddu Ndar ya démb. La leen métti mooy seeni gaal yi ñu jàpp sa Mauritanie, réew si di Ultaya. Waa Guet Ndar daal di fippu, kii di Ahmed Fall Braya ak Latir Fall daal di ci daj li mbur dajul si taal. Le Populaire xëy dem ba Tambacounda, ña seen xel wàññeeku foofee te ñu leen doon rey fan yi yépp. Kii di Abdoulaye Daouda Diallo daal dina yokk kaaraange ga, jël ay takk der yu dul jeex jug leen sa dëkk ba. Lu toll ci 15 nit seen xel wàññeeku, dañu leen dajale si benn bërëb ngir aar leen. L'Observateur demati ba Fuuta, ca Ci balo yi ak Farba Ngom di woy ba tey. Farba Baguel ak Mamadou Mory Diaw lank nañu ne duñu wuyu ju polisu Matam. Le Populaire rëdd ne procureur Diakhoumpa ba ca gural sëriñ wolu na leen, nee na amul ci balo, amul député, amul maire, amul torodo, almaami, ceddo mbaa ceddo koliyaajo, ñëpp a yem si yoon. Kuñ ci woo daanga wuy si mbaa ñu jëli la. Le Quotidien ne boo deful ndànk, Farba Ngom daanu ko jëli fële ca Agnam. Sud Quotidien ne Farba Ngom moom ma nga ne faax sa boosa ya, nee na daal moom jotul benn convocation bay wuyu ji sa Matam. Le Quotidien xëy na bukki ba mattoon Abdoul Mbaye mooy yoot Mimi Touré. Aminata Touré, jigéenu Macky Sall, tey jii mu doon jano ak Mamadou Ibra Kane ci émission Grand Jury. Touré Mandi mu di xamle ni ay seytaane ñoo bëgg a dugg si digganteem ak Macky Sall. Codé Badiane bind si L'Observateur ni premier ministre bi àdduna tey ci 8 mars bi di bés bi ñu jagleel jigéen ñi ni Ablaye Wade bëñ bu metti la fanaanoo, moo tax faw ma xëy di xuntu di waxtu ak i sànni xeer, loolu mënu cee ñàkk. Tey jii 8 fan si weeru mars di bés bi ñu jël jagleel ko jigéen àddina bi, L'Observateur dellusiwaat ci jigéen yi gën a ràññeeku ci réew mi. Bokk na ci Viviane Laure Elisabeth Bampassi, di jigéen bu njëkk nekk gouverneur si mim réew.
Ibrahima Camara, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Yéen it ñu leen di jaajëfal ci teewlu bi, di leen dig daje rek ci suñu yeneen jotaay xibaar.